Waaye ku yaakaar ni Yàlla mën na ëllëg, dinga ko gëm. Loola tax Mahmoudul Warraq ci nitu daara yi gën a jéggi dayo la bokk, ci ñi nga xam ni seen expérience ci wàllu jàng Yàlla àgg na foo xam ni kenn xamul na mu toll. Wax na ni min sharafi dunya wa min fadliha. Sëriñ see ko wax, sëriñ si ñi nga xam ni dañuy tuddoo Yàlla te xamuñu Yàlla, ñoo naan adduna bi ku ko bëgg nangam nangam, di tël tëli ni ñoom bëgguñu adduna bi, tuli nit adduna yi def ñu ngi ko def. Waaw, kooku nag du yoon, kooku du yoon, kooku nag du yoon. Tabax kër, tabax kër, takk jabar, am oto, lekk ceeb, naan kafeek atay yi guro xàqataay ni bëgguma àdduna, ku ko wax tooñ nga sa bopp waay.
Ba tax na sëriñ sa sincère ak Yàlla dañu daan bëgg àdduna ndax Yàlla. Xamuloo ni ñu sincère noonu la ñoo def, du ñu war Yàlla mukk, wane ci bëtu nit ñi ni bëgguñu àdduna, te bu ñu duggee def musiba. Ñooñu dañu daan def lu kenn mënul ci àdduna nag, wane ni Yàlla lañ ci nekkal, moo tax ñu mën ko. Waaw, nañoo joxe dépense benn góor du ko mën, nañoo songante ca toolu xare ba benn góor du ko mën, nañoo solo ca jumaa ja benn góor du ko mën, nañoo waaxoo ca mbedd ma benn góor du ko mën, ñëpp ngir Yàlla. Ñooñoo sincère.
Xanaa gis nga expérience la boo xam ni am na ci ñu ci àgg foo xam ni seen xel dalatul lu dul nag ñu génne seytaane wacc.